Alxuraan àtte woon na seen mbir bu yàgg. Alxuraan nee na ñooñu nga xam ne dañoo doon takk benn takk, bokk lu ñuy xeex, ku bokkut ak ñoom looy def ñu singli la. Di leen xool tuuti rek, seen ànd ba du dëgg. Ñiy ànd tamit dëgg mooy ñi nga xam ne léeg-léeg ñu néewal leen doole, seenum xel na yar àllaaxira, ñu bàyyi ak Yàlla. Suñ demee ci Alxuraan danañ ci fekk ak a neexoon, ak a neexoon ñu ne gàññ. Li ma njëkk a wax, nga xam ne dañuy ànd doon benn takk, ne dañuy xeex mbir, te bu loxo demee gémmiñ, ñenn ña rocciku bàyyi fa ña ca des. Su xéewal amee ñu bëgg koo bokk. Nañ déglu Alxuraan, waxoon ak ñoom bu yàgg, jaaxalut ñi jàng Alxuraan. Wa inna minkum laman la yubatti anna fa in asaabatkum musibatun qaala qad an'ama Allahu alayya id lam akun ma'ahum shahida wala in asaabakum fadlun min Allahi la yaqulanna ka an lam yakun baynakum wa baynahu mawaddatun yaa laytani kuntu ma'ahum fa afuuza fawzan azima. Am na ñoo xam ne tey jii boo leen naan Alxuraan nee na, ñu du mooy ne Alxuraan attewut ci réew. Wax nañ lu rëy, daa am ñu ñu àndal rek, waxe wuñ seen làmmiñu bopp. Moo tax yi ñuy wax yépp di ko yàq lislaam ak Alxuraan ak ñooñ diine, bu ñu doon waxe seen làmmiñu bopp du naqari, mu naqari kan, ndax yéen a bokk lu ngeen di wax. Waaye gannaaw waxewuñ seen làmmiñu bopp moom, da ngay jàpp ne dañoo déggul làkk rek, dañoo déggul li ngeen di wax rek. Alxuraan am na ci ñoom ñoo xam ne suñ ne leen Yàlla nee na, moo santaane, ñu ne yàcc yàccaaral sa gannaaw, ne dem leen jiitu ma, maa ngi ñëw. Te ñoo ñee noonu dem leen maa ngi ñëw, bu ñu amee ndam ñu ne ñun ñëpp ñoo ko bokk. Waaye nag su ñooña dajee ak gàllankoor, ñu rocc ko taxaw fële ne Yàlla baax na ba ma ci bokkutoon, ñoom rek ñoo doon dem. Boobu mooy bu njëkk bi. Buñ ne la Yàlla nee na, yonent bi nee na sallallahu alayhi wa sallam, nañ dem barab sàngam wuti fa nangam, nañ jàpp ci Alxuraan, ñu ne si dem leen maa ngi ñëw. Ñooñu lu leen ci mën a dal, ñu rocc ko taxaw fële ne Yàlla baax na ba ma ci bokkut man. Ku yeewu jóg taxaw, dara méttiwu la, war nga ne ko jàkk, xam fi ngay dugal say tànk, say yoxo, saw làmmiñ, say gët, ba cër yépp àgg. Ndax benn par benn mooy wax, te buñ ca daan kat du dem bàyyi fa cër yi ci des, ñooy àndandoo dugg fa ñuy dugg, ndax ñoo ko àndoon. Kon boog cër yi ñoom duñ gudd aw lay lu dul nangu rek la leen Yàlla def loo. Bisu keroog kenn ku ci nekk wax. Loolu bokk yi yomb na dégg suñ jamono. Am na lu ñuy wax waar, lu xew waar, nga xam ne dañuy indi la nga waxoon daaw wala daaw jéeg, boole ko li nga wax ren, ba xam benn lay doonam déet, te doo ko weddi. Dana la wóor ni kii di wax yow la. Mën ngaa dem ba fàttaliku sax fa nga ko doon wax, te mbub mi nga ci sol xam nga ne amoon nga ko, donte fàtte nga ne amoon nga ko sax. Bis bu mat di waajal la. Moo tax nee na bu bis ba ñëwee, shahida alayhim sam'uhum wa absaaruhum wa juluduhum bima kaanu ya'maluun. Su ko defee moom ci boppam moo ma ne woon Yàlla bu ma boolee kenn mu di ma seere, bàyyi ma ak sama bopp, ma layal sama bopp, ndax wóoluwut nit ñi kenn. Bokk yi, foofu fii la ñuy toog ci àdduna di bëgg mbooloo mi teew, ñuy wax ci yow lu baax, di wax lu baax loo xam ne len li def nga ko, len li defoo ko, muy ab jay, nga ne miig ak moom, xam ne lii waa ji di wax du dëgg. Waaye foofu duñ laaj kenn ndax yaa ñaan yëkkati sa loxo ne Yàlla may ma ma see doon sama seeres bopp. Yàlla ne ah kay, daal di waxloo sa cër yi ñuy wax na nga doon waxe ak a dem ak a dikk. Bu bëggee xuloog cër yi ne li ma shahidtum alayna, lu tax ngeen di ma seere lii ngeen di wax? Ñu ne ko ah, dañ cee am digal. Qaalu antaqana Allahu alladi antaqa kulla shay. Ki ñu wax loo moo la moo daa mooy wax loo luy wax rek moo koy wax loo. Ñaareelu seere bi di seere doomu aadama ëllëg mooy ñaari malaayika yi ñu Yàlla booleel, kii ndeyjoor, kii càmmooñ. Dañ fekk ci Alquran: inna alaykum la xaafidina Kiraaman kaatibiina yaalamuuna ma tafaaluun, maa yalfidu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Raqib ak atid, ku def lu baax ki féete ndeyjoor bind, ku def ab safaan ki féete càmmooñ bind, di taaxeerlu ba xam dana tuubam déet mu far, su tuubut mu arrêté ko. Te bokk yi ci suñu jamono léegi nit wax loo xam ne duutu ko mën a dabi, bu ko dalu di dindi fa mu ko waxee woon fa saasa, day daal di wër fépp, mën nay dox ba tese kooku koy xoole te du xam ne mi ngi ko koy xool. Maa yalfidu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Lu wadd rek ñu daal koy capté, daal di koy aw ko, daal di bind. Bu dee lu baax moom kooko bind na moom, bu dee ab safaan it kooko dana yeex a bind tuuti, waaye su yéexee tuub mu bind. Yàlla nañu ci Yàlla musal. Teewul nag buntu tuuba ngi ubbi ko bokk yi. Kon ñaareelu seere bi mooy malaayika yi. Su ëllëgee su waa ji naree weddi keneen muy malaayika yi doon bind, ñu def ko ni ñuy def ay photocopier. Photocopie mën ngaa jël wenn këyit Sénégal yépp am ci ku nekk benn, te yow kenn yaa ko bind, ñu tasaare ko ñépp ñuy jàng. Xanaa su boobaa suñ ci gisee saw tur ak saw sant ak sa signature, xanaa sa turu ndey ak sa turu baay ak dëkk ba nga dëkkoon, xanaa su boobaa weddi du mën a am. Mooy fi muy wax ci Alxuraan: wa ammaa man utiya kitaabahu bi yaminihi fa yaqulu haa umu iqra'u kitaabiya. Su sa gisee lu ko neexul nag, ku ne yor kayit wu di jàng, mu ne ma xool, kooko jox ko mu gis, xam ne xel moom mii moo ko moom, mu ne maa li hada alkitaab laa yugaadiru saxiratan wala kabiratan illa axsaaha. Ndekete yoo la ma wéetoon man kenn fi barab, kenn gisuma, ma def génn na miig ak moom. Ndekete yoo am na ñu ko doon jël, waaye weesu na, xam nga amatul njariñ. Waaye bokk yi, seere ñetteel si mooy suuf si ñuy dox ci kawam. Nga xam ne lu àdduna yaatu yaatu, boo demee suuf sa nga fay fekk, loo fa mën a def it ci kaw suuf si nga ko defoon. Xëy na xamuñu leen ne suuf soosu day nekk seere bu ëllëgee. Loolu mi ngi ci Alxuraan: ida zulzilat al ardu zilzalaha wa axrajat al ardu athqaalaha wa qaala al insaanu ma laha. Saa bu ñu jeqee suuf si, jeqewaat ne ko moom lii, nit ki xool ko ne pat, suuf ne diw mi moo ko moom.